Waaw, je pense que mbirum LGBT Sénégal moom nekk na mbir moo xam ne Sénégalais yi seen bopp ñi ngi koy commencer di découvrir, di xam ne y a un programme, y a un agenda qui a été mis en place au Sénégal. Pour lan? Pour récupérer la jeunesse sénégalaise vers ces lobbies sombres. Te defoon nañ ci benn émission récemment di wax ci problème mu Epstein, donc Jeffrey Epstein ak scandale bi nga xam ne indi na ko ci àdduna bi. Loolu, je pense que tey Sénégalais yi dem nañ ba ñi ngi confronté wu ak moom, ñi ngi commencé di xippi seen i bët, di xam ne y a des lobbies de part entière yoo xamante ni nii mi ngi commencé di dugg Sénégal, te ñi ngi infiltrer sunu jeunesse, jaare ko nag ci internet, parce que le Sénégal n'a malheureusement pas un contrôle à 100% sur son espace internet. Mooy tey les réseaux sociaux, que ça soit sur TikTok, que ça soit sur WhatsApp, que ça soit sur Google, aujourd'hui avec l'intelligence artificielle, Sénégal amagul doole yi mën a protéger son espace sur internet. Te je pense que tey loolu gis nañ ko sax ci piratage bi nga xam ne récemment sur ci DAF, nga xam ne sunu police bi nga xam ne dañoo pirater tey lu toll ci lu bari ci ay tera yoo xamante ni ne ay données la yoo xam ne dafa nekkoon ay données yoo xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom, tey ñu pirater ko. Donc ça signifie que au fait amaguñ benn armada intellectuel, amaguñ benn armada technologique bu mën a protéger tey lobby yu mel ne les lobby LGBT, nga xam ne seen programme yi ñuy yor, bu ñu duggee ci ab dëkk, li ñuy njëkk a def mooy dañuy viser kilifa ya fa ëpp doole, dañuy viser ca kër, comment dire, ci réseau yooyu nga xam ne c'est des réseaux maquis la yoo xamante ni nii ay personnes yu influentes à travers comment dirais-je, le jet set, à travers le jet set, les jet setteurs mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci showbiz bi, la musique, l'art, le sport, et cetera, et cetera. Dugg ci lobby yooyu, récupérer fa ay ponkal, dugal leen ci lobby LGBT yi. Donc programme boobu, defe naa ne Sénégal ku ne tey yaa ngi yeewu di xam ne suñuy njaboot yi, suñu doom yi, jot na ñu mën leen a protéger. Jot na kenn ku nekk bàyyi xel sa doom li muy def ci téléphone am. Jot na kenn ku ne bàyyi xel maanaam sa bopp, yow sa bopp, nan ngay mën a protéger sa bopp, nan ngay mën a protéger sa soxna, nan ngay mën a protéger. Loolu lépp nit ñi, Sénégalais yi, jot na ñu bàyyi ko xel, parce que dem liggéey rek bàyyi sa doom mu nekk ci activité am, dem école, ñibbi si, xamoo ci lan la nekk. Loolu lépp lu jar a bàyyi xel la, parce que ñii ay lobby la yu am doole yoo xam ne dañuy yore alal, te bu ñëwee ci dëkk dañ koy proposer waa dëkk ba, dañ koy proposer ña gën ña ëpp doole ci dëkk ba, ña gën a influent ci dëkk ba. Te alal ji ñu yor bari na bari boo xam ne maanaam liñ naan asxaabu shimal, nga xam ne li leen tax a jug mooy yàq rek, yàq rek leen tax a jóg. Donc bokk na ci également li may wax léegi ci internet bi, mooy internet bi nga xamante ni tey sunu jeunesse bi amuñ ci benn protection. Maanaam tey da ngay jël benn puissance bu mel ne Chine wala benn puissance bu mel ne Iran. Tey boo demee, am na ay mots yoo xam ne automatiquement boo ko bindee rek, algorithme bi da koy détecter automatiquement. Maanaam boo tapé LGBT wala nga tapé genre kii yu mel noonu, automatiquement da koy détecter te du la permettre nga mën a am accès ci site yu mel noonu. Le Sénégal n'est pas encore à ce stade malheureusement. Sénégal tollugul ci technologie bu koy mën a protéger noonu. Donc moo tax suñu njiit yi war nañu am matuwaay bu baax a baax, parce que c'est une jeunesse. Le Sénégal, c'est environ 75% de la population qui a, on va dire, qui a moins de 35 ans environ, selon, comment dirais-je, les statistiques. Donc ça signifie que gouvernement du Sénégal war na veiller bu baax a baax, à part le fait de financer des projets, à part d'aider la population sénégalaise à sortir de la pauvreté, war nañu bàyyi xel ci le réseau LGBT, nga xam ne seen programme bu leer la, te dañu ànd ak ay puissance yoo xam ne dañu leen di jàppale à travers le monde. Donc je pense que il est temps pour que ñun suñu bopp ñu amaat benn mea culpa ci suñu bopp, ñu amaat bàyyiwaat xel suñu bopp, xam ne Sénégal réewu Maam Limaamu Laay, Sénégal réewu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Sénégal réewu Cheikh Mouhamadoul Fadal Sëñ Fallou Mbacké, Sénégal réewum Serigne Saliou Mbacké, Sénégal réewum Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne Cheikh Ibra rek li mu wax ci ay kaddu, bu ñu ko doon bind ay encyclopédie yu baree bari la, te lu mën a jariñ doomu aadama la. Yooyu yëpp tey amu ci benn programme. Alaaji Malick, Seydi Hadji Malick, li mu bind, Cheikh Ibrahima Niass li mu wax ci lu mën a defar doomu aadama, Baye Niass, loolu lépp amul ci benn école wala benn classe su CI booy dugg ñu ne la Cheikh Ibrahima Niass lii la wax ci jub, lii la wax ci sëy ci diggante góor ak jigéen, lii la wax ci nan ngay yore ak kër, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lii la jàngale ci jaaw bu Penda Soxna Penda Diop. Yooyu yëpp amul benn programme boo xamante ne nii am nañ ko ci sunu école yi malheureusement. Zéro programme. Maanaam ñun daanaka maanaam daal dañoo copier le système tubaab indi ko Sénégal, nga xam ne de CI ba collège ba lycée, nga xam ne ñu ci bari yàqoo nañ collège, ñi yàqoo, ñi am ñu bari collège lañu amee gel, ñu bari université la ñuy commencé di tëj seen i néeg, di nekk ak jigéen. Waaw, Ñu bari université la ñuy duggee ci ay réseau, ay lobby yoo xamante ni ay lobby góor jigéen la, yoo xam ne day yàq dunduk doomu aadama, yàq la ba ilaa abat mënatoo baax, ba jëlee ci ay feebar, et cetera, et cetera. Pourquoi? Parce que amuñu benn système boo xamante ni dafa basé sur njàngale mag ñi. Jamonoy mag ñi, jamonoy Cheikh Ibrahima Niass, jamonoy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, kan moo déggoon xeet yu mel nii, yu bon yii? Kan moo ko déggoon? Parce que ñoom dañoo tënkoon seenu njaboot ci lu baax, dañ doon tarbiya doomu aadama yi, di leen yóbbu ci Yàlla. Maanaam taluñu woon di jël ay yoon di jàdd, di jël ay yoon yu bon. Malheureusement tey tubaab yi, Jules Ferry mi nga xam ne changé nañu nom bi récemment, indi fi programme boo xam ne ak George Hardy, nga xam ne xale bi maanaam ci lu neex bakkanam rek ci lay dem, ci lu neex bakkanam rek lay dem. Waaw, maanaam Sénégal ni mu mel dëgg dëgg dëgg, 95 % de musulmans, on n'a pas encore un système éducatif boo xamante ni nii mooy mën a dimbali doomu aadama ngir lutter contre la pauvreté, ngir mu mën a man boppam ci wàllu économie, ci lépp, parce que loolu mooy objectifu état. Mais aussi nit ki am ay valeurs yoo xam ne dëppoo na ak aw askanam, dëppoo na ak ay tradition, parce que dëkk bu ne dafa am ay tradition. Tey boo demee Angleterre, ils ont même pas de constitution, ils ont le common law, ay lois yu ñu dajale lañ yore, parce que loolu dafa dëppoo ak seeni réalité. Y a même pas de constitution en Angleterre. Tey Sénégal nekk dëkk boo xam ne li fi nekk ci njàngalem Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi, li fi nekk ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Sëñ Touba 7 tonnes 500 la bind, ne si ce n'était pour les fils d'Adam, je ne passerai une seule nuit sous cette terre. Ñu jël mbindum Serigne Touba bàyyee ko ak waa Touba Daaray Kamil, nga xam ne boo demee da nga fay fekk mbindum Cheikhuna Ahmadul Khadim, lim bind ay tonnes loo xam ne lu Sénégalais yi mën a jariñoo, ñu mënoon ko génnee, et dans tous les domaines, lépp lu mën a defar, lu mën a ñoŋal domaine doomu aadama, lu mën a yokk sa confiance en soi, lu mën a yokk sa xalaatin, lu mën a yokk sa pas-pas ci Yàlla, lu la mën a jubal ba nga tegu ci aw yoon. Te bu ñu demee ba ñu lay wax, ñu ne la ci quelques mois Sénégal jàpp nañ fi plus de 100 góor jigéen, nga xam ne kon société bi mu ngi dégradé wu, nga xam ne société bi mu ngi yàqu, parce que dafa am ay lobby yoo xam ne dugg nañu Sénégal. Loolu defe naa nag maanaam jot na ñu bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, jot na état du Sénégal jël décision, jël njàngaleem Cheikhuna Ahmadul Khadim mi nga xam ne mooy solution bi mën a génnee Sénégal ci njuumte mi ñu nekk. Njuumte mi moom mooy tey système bi nga xam ne ñu ngi ñu koy jàngalee, muy système tubaab bi, li muy yàq ci ay gone kenn xamul nu mu doy, li muy yàq ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu doy. Jot nañu wan ginnaaw, sénégalais yi wan ginnaaw ce système là archaïque bi nga xam ne bari na ay dëkk yoo xam ne boo demee Rwanda, exemple rek laay wax, dem na ba seen système éducatif dañ ko defaraat. Mais chinois yi, ils ont un autre type de système éducatif. Les Iraniens, la même chose. L'Iran, c'est des millions d'ingénieurs. La Chine, c'est plus de 30 millions d'ingénieurs. 30 millions d'ingénieurs, on te parle. Donc lan moo waral Sénégal mënul jël benn système boo xam ne dëppoo na ak sunu mag ñi, Cheikhuna Ahmadul Khadim li mu bind, Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi, lii moo mën a defar Sénégal? Mais bu fekkee dañoo bëgg ñun système bii nii, ay élèves ngay dégg, ay étudiants ñooy dugg ci yu bon yi, ci ay lobby, ay góor jigéen. Ah, xoolal Serigne Touba li mu bind ci ay xasida. Da ngay gis koo xam ne ab murid la, day xëy suba ba jant so du jàng benn xasida, benn baytu Serigne Touba du ko jàng, ndax ay te nee na il se dit il est un murid, taalibe Serigne Touba la nee na, waaye day xëy suba ba jant so, wala mën naa toog weer du liir benn xasida Serigne Touba, ci lu mën a ñoŋal ak dundam, lu mën a defar ay jukkoom, lu ko mën a muccal ci. Xoolal li Sëñ Tuubaa bind ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin, wa kaana haqqan et nous nous gageons de vous porter secours. Xoolal si xasida gi Sëñ Tuubaa li mu ci dëxëñ ci lu mën a protéger doomu aadama. Ñu bàyyi fi lépp, dem di nekk ci ay jëm ci on est dans les réseaux sociaux, on est en train de faire du n'importe quoi. Say doom aussi nga def leen ay tubaab, say doom, waaw, jënd leen ay tablette, bàyyi leen ñuy def lu leen neex, jéemoo bàyyi xel seenum njàng alxuraan, jéemoo bàyyi xel seenum yar, jéemoo leen a protéger dara, bàyyi leen ak seen liberté, maanaam lekk ak naan, yafal comme ay animaux, yafal say doom, bàyyi leen, jéemoo leen a yar, xooloo ci luñ nekk, xooloo fu ñu yendu. Yow daal lekk ak naan ngay daw di wuti di ko jox say doom. Sëñ bi, ay mala ngay yar, loolu ay mala ngay yafal, yafaloo ay doomu aadama. Ndax doomu aadama li ëpp xel, li tax Yàlla ne wala xad karam na bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri, mooy xel. Sëñ Abdou Karim Mbàkke ibn Cheikh Ahmadul Fadal moo ko wax, nee na doomu aadama li tax Yàlla teral ko mooy xel. Mais xel moo ñu wuutaleeg mala yi. Xel mooy jublu lu baax, mooy moytu lépp lu bon. Waaw, loola, waaw, maanaam doomu aadama dafa war a jublu lu baax. Waaw, vous êtes la meilleure société suscitée par les hommes parce que vous interdisez le mal et vous ordonnez le bien. Alxuraan moo ko wax. Waaw, waaye bu ñu demee ba tey société bi ñu naan la jàpp nañ lu mat ci nangam ci ay góor jigéen, ah, lii réveil la war a doon ci sénégalais yi, réveil la war a doon ci sénégalais yi. Sénégalais yi yeewu, xam ne nag surtout wàllu drogue yi, ni drogue yi nga xam ne day efféminé góor, ak drogue yi nga xam ne jigéen day transformé hormone am ba dootul amati yëg-yëg sax ci Moroomu ci góor, jigéen rek lay bëgg. Te mu ngi bari ci dëkk bi, ay suus ak ay drogue TikTok ak yu ne nga koy dégg ci sunu.